Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak anom ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou moo koy bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sayfillahi almasluul wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahihi fi daarayni xayran laa yaxturu fi lmaquul. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la ak sàkku aw yiw àddina ak alaxira. Allahumma mooy sàkku ci sunu boroom mi soxlaalul kenn dara te ñépp soxlaal ko, mu julli ci yonent bi, sunu sang, sunu kilifa, moom mi nga xam ne mooy sayfullahil masluul, mooy jaasi Yàlla ji ñu bocc, nga xam ne yadullu ala sajaati wal quwwa, dafay tegtale njàmbaar ak am kàttan. Waaye na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam. Waaye warsuquni bi jaahi fi daarayni, nang ma wërsëgale ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ci ñaari kër yi, àddina ak alaxira, nang ma wërsëgale xayran laa yaxturu fil maqul, yiw wu màgg wa nga xamee ne du rot ci xelum doomu aadama. Kon gis nga salaatu gi mi ngi nii, salaatu gu am solo la, ànd ak ñaan ku am solo, ñaan yiw, bonheur, yiw woo xam ne kenn du xam num toll. Kon assalaatu ala nabi nag, nga ñaan mu ñaan Yàlla julli ci moom. Assalaatu ala nabi bu dee ci yonent bi mooy yëkkati darajaam wala di ko tagg ci almalul axla. Bu dee ci malaaka yi mooy ñuy sàkkul njëggal. Bu dee ci jullit ñi, ñu ñaan Yàlla dolli ko ak yëkkati ko ak màggaay. Julli ci yonent bi nag mi ngi bokk ci asbaab yi tax a jege Yàlla yi ci gën a màgg ca la bokk. Julli ci yonent bi day tax nit ki am rammuk yonent bi, day tax nit ki am daraja ju kawe àddina ak alaxira. Mu teg ci nag julli ci yonent bi ak ay ñoñam. Yonent bi ay ñoñam mooy ahlu baytu nabi, ñi tax Yàlla naan innama yuridullahu lu yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti. As-saxaaba mooy ñi joxe seen ruu ak seen alal ngir taxawal diine. Nga xam ne yonent bi nee na samay saxaaba daa mel nañu ay biddiw, ku ngeen ci roy rek ngeen jub. Sayfullahi almasluul nag mooy jaasi Yàlla ji ñu bocc. Yonent bi nag nekkoon na njiit lu am yërmande, waaye en même temps njiit ku dëgër bu ay neen caa taxawee, bu ak tooñ taxawee, bu bokkaal Yàlla taxawee. Moo tax mooy jaasi Yàlla jiñ bocc. Mu def tawasul nag ci barkeb yonent bi. Te xam ngeen ne tawasul, jumhurul ulama dañoo gis ne lu dagan la. Ñu ngi sukkandikoo ci yonent bi wax: allahuma inni asaluka wala allahuma bi xaqi nabiyika wal anbiya alladina min qabli. Nga xam ne imaam Ahmad Ibnu Hanbal ak Shafi ñoom dañoo gis ne tawasul lu dagan la, lool la An-Nawawi feddali ak Ibnu Hajar. Kon jumhurul ulama ñoom loolu lañu gis. Leen na ci salafi yi nag wala leen na ci borom xam-xam yi, xaasatan ñi génnee ci akoolu salaf yi, ñoom ñoo gis ne tawasul daganul. Liñ def tawasul daal mooy jëf ju baax wala nga ñaan Yàlla directement. Waaye jumhurul ulama daal ñoom d'accord nañ ci tawasul. Sëñ bi nag def tawasul ci barke bi yonent bi, ñaan Yàlla mu may ko aw yiw woo xam ni du rot ci am xel, xel mënu koo takk. Nga xam ne dañ ciy déggee ne ngëneelu Yàlla ak yërmandeem amul fu mu yem. Di sàkku yiw woo xam ne xel mënu koo imaginer, xel mënu koo jot. Te loolu falaa taxlamu nafsun ma uxfiya min qurratin a'yunin dala koy wan. Kon bu dee ci àdduna nga am yiw woo xam ne nii ak barke ak mucc ak tawfeex goo xam ne xel mënu koo xam xalaat. Bu dee ci àllaaxira nag am na ci ay xéwal yoo xam ne bët musu caa tege, nopp musu koo dégg, musta rot ci xelum mbindeef. Kon daal lii ak julli ci yonent bi la gu ànd ak ñaan, ñaan gu am solo, ànd ak tawasul, ñaan Yàlla may ko loo xam ni xel mënu ko wax takk, xalam mënu ko, xel mënu ko takk. Xayran laa yaxturu fil maqul. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, képp ko bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg am yiw woo xam ne kenn xamul nu mu toll, saxool di jàng salaatu ala nabi gii. Moo xam 66 la, moo xam 92 la, moo xam 93 la, moo xam 104 la, moo xam 108 wala 109, 114, 116, 158, 166, 174 ba 489 ba 644 ba 960 ba 1000 ba 1111 sax. Lim bu ci waay man rek bu ko saxalee, incha Allah dana am ngëneel yi ci nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.